Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 18 ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru novembre ci atum 2022. 18 ci weeru rakki gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ji dibéer ji rafetul. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ma lay ñaan lu ma xamul. Boo ma jéggalu samay bàkkaar te yërëm ma, kon dinaa bokk ci way perte ñi. Rabbi inni a'uudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi ilmun wa illa taxfir lii wa tarxamni akum min alxaasirin. Rabbi inni a'uudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi ilmun wa illa taxfir lii wa tarxamni akum min alxaasirin. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noddukat yi ñooy gën a gudd ay doq ci nit ñi ëllëg yowmal xiyaam. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muaddinuuna atwalu nnaasi anaqa yowmal qiyaama. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam daa tàbbi 5 waxtu yu tegal 49 simili, tisbaar 1 waxtu yu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 38 simili, gee 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 4 simili, di soo 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.